La seytaane mënalul dara, yow moom bëgg a yàq, dana denc ko, dana génn ci kaw. Te bu ca génnee dana rëccu. Nag bu fekkee noonu rek moo am nag, nañ ko jàppe noonu. Moo tax lu mel noonu sax mooy gën a gaar ci mbooloo mu nga ànd te Yàlla tax. Ndax li ñuy tuddee al i'tisaam, nga xam ne Yàllaa ko digle, muy ci baat bi ci Alxuraan dañuy wa'tasimu la wax, wa'tasimu bi hablillah. Loolu la ca ne ci daraja du Yàlla ay takkal ab jaamam ci bu ko defee. Seytaane yéeni ko jaam. Seytaane moom bu sañoon lu jaam bi war a am rek ci Yàlla mu dox diggante. Waaw, loolu mu di ko woon ci yoon wi gën a jub lay toog jëm si ci yow. Loolu mooy wane ni bëggut kenn ko ànd, rawatina ay bokk wala ñu jëm ci lu baax. Ñooñ ñoom bu ñuy tàmbali nañ xam ne seytaane la ñuy xeexal jëkk. Boo dee xeex ak moom nag da ngay noppalu, ndax ku la bëgg a salfaañe rek nga xam ne seytaane du moom, nga dellu gannaaw. Loolu nag kenn du ci jiitu yéen ñi jiite, waaw, ndax ku jiite rek ñu salfaañe, ndax da ngay def loo xam ne Yàlla rek tax nga def, ñu firee ko noo xam ne boo yeewul da ngay def ni waaw, dañ koy firee noo xam ne mbaa nga fab sa yëf jox nit te Yàlla rek tax nga jox. Lu lim ba rëy, lu lim ba rëy rëy rëy, bu koy nettali keneen dana ko wàññi bu mel ni defoo ko dara. Te loolu day gaar, waaye lu tee yow may def yaa ngir Yàlla, Yàlla lay fay. Kooku fayu dara. Waaw, ki fayul nag sëñ bi bu nee defoo te nga def yow te Yàlla tax, jërul mer. Fayu la di fayu la, dafa ngir Yàlla nag. Na ngeen jëflante bu baax ci seeni diggante itam, lu baax rek, ndax ëllëg ci si biir loola la sëñ boobee tegoon daje bi. Daanaa ko wax léeg-léeg ci daara ji. Tey jii ñee am nañuy kër nefale daje ci des, ngeen di daje kese ci des. Daje yi ngeen di des daje nag léeg-léega mu gën ñaar ñu bokk ndey ñu daje, ndax daara ni muy def nit ak ni muy def ci xoli doomu aadama ya fay jubal, bala ñu koo xam dëgg-dëgg da ñëw génn. Buñ demee ba génn ba nekk ci bitti daara, nekk ci seen yëfi bopp, kay nekk ci seen yëfi bopp te ñu bokkoon lool, danañ xam ne àndub daara ndax réccu nag. Ña ca génn gut nañ ca góorgóorlu at bu baax ci ànd ñi ci bitti it, nañ ca góorgóorlu bu baax te gën ko feddali. Ànd la boo xam ne mën naa dem ba yomal xiyaama dimbalante dana fa xew. Te ku fa dem na nga xame woon sa waajooje na nga koy xam, te loo ko ëppale ci lu baax mën nga ko jox dimbali ko, bu fekkee dimbal da ca am. Te loola dara jalay doon it ki ko def, nga xam ne Yàlla da koy wan ni ko kat yaa kii kat yéene nekkoon, yaa ko mënal lii, defal nga ko. Yooyu yëpp nag ginnaaw day am, te noo ngi fii te fi lañ koy wutee, duñ xeeb nekkin bi, ñu xam ni nekkin wi lu rëy rëy la. Yal na ci Yàlla dimbali nañ ñun ñëpp, kàttanal leen ñun ñëpp itam, ngeen leen a xëy ci lu baax, ngeen fonk seen diine, fonk seenu bokk, fonk wàllu sëriñ bi bokk ngeen seq. Yooyu yëpp fonkeel yi ci war, buñ ko defee sunu àdduna ji dara du fi taq, dara du fi lëj. Feenu jëm ëllëg it Yàlla na yeex, lu fa fekk dara lu nu naqari. Yàlla nag mën na ko, Yàlla nu ci defal ndimbal ci yéen ak moom, def ko ci njaboot gi yëpp. Wa zalika ala llahi bi aziz.
Amiin yaa rabbal.
Am na solo sëñ bi. Yàlla defal yëpp. Te moom liñ ci doon déglu lépp dégg nañ ko ci. Moom dégg-dégg xam ne kàddu yi moom soññe ku jëf sa bopp nga jëfal rek la.
Waaw.
Waaw.
Waaw.